A baax di leen ziar. Ñoo ngi taxaw ak ki nga xam ne nii moom moo nekk Bayto, koo xam-xam ko Sidy Diop, woy bu rëy bi nga xam ne woy na ko. Alors mu doon lu nga xam ne lu doy waar la. Bayto du xeex, du xuloo, loolu la.
Ñun dañoo yar, ñun dañoo yar, ñun respect la ñu am. Ñun ñu dépassé kenn, ñu offense kenn, ndax ki ñu àndal, boo ànd ak moom doo tal xuloo, doo tal saaga. Xam nga maa leen wax tey benn affaire pour ngeen dégg ko. Gis nga gars yi daam coow lu ñuy nëbbu rek, moo tax ñu jël njàpp di ko géré. Xam nga tey nit taxaw na ne diw dafa ne man damaa sàcc xaalis jàmbur, duñ réglé loolu. Ah, nit taxaw ne diw ak diw bokk ci stade bu ñuy réunion, ñoom duñ ko fekkee. Loolu problème boobu lu ko gën a rëy ak ñi ñuy liggéey, ñi ñuy liggéey, ñi ñuy liggéey, duñu am réglé loolu. Ñu bàyyi ngir Yàlla artiste bi mu concentré wu, bu nekkee mën na nekk quoi. Ñun amuñ seen jot, ñun liggéey rek lañ xam. Décembre bi ñoo fi ëpp ay contrat.
Mais est-ce que du maanaam yéen indi problème bi, dem bi nga xam ne ni njàpp dem na ko foofu sa Wally Seck moo indi problème bi yëpp? Na nga gisee maanaam dem boobu le?
Njàpp, Sidi Diop papam la, doomu Sidi la, day tàggu Sidi, Sidi du ko bàyyi. Fi mu dem dafa war a dem, te lépp lu mu fa am mérito na ko. Pour gars yi xam loolu, kenn mësul dégg nañ njàpp ne waa Subatel ñoo ma dàq wala Sidi Diop ñoo moo ma dàq. Amul, amul. Ñoom ñaar réeréwuñu ci dara. Bu fa demee dafa war a dem. Yaa ngi dégg, dem bu njëkk bi nag, dem bu njëkk bi, Oulita daa waxee noo xam ne waru koo waxee quoi. Dafa wax waxu boo xam ne wax bu tegganuwul la, moo tax ñu teg tontu ko loolu noonu. Yaa ngi dégg, mais Wally kii njàpp yàgg naa dem seen wàll, du am benn coow. Waaw, bu fa demee rek dafa war a dem.
Mais bi
Mais yéen ma gën a xam Oulita. Yéen su ma nee Oulita, yéen a ko gën a xam. Mais Oulita xam ngeen ko. Yéen bu ma nee Oulita xam ngeen ko, bàyyi xam ngeen ne gem bi benn Oulita la am te xam ngeen ko.
Oulita góor la wala jigéen?
Xam ngeen ko.
Mais Barito, est-ce que nekkul tamit camp boole dañuy wan ne yéen ñoo leen ëpp doole ci côté koom-koom, ñoo leen ëpp doole ci côté showbiz, di jaayante yéen? Parce que gis nañ jàpp pour mu yëg ci scène bi, Wally yëkkati xaalis o gën a faramaare ni mu mel ni defante la.
Defante amu ci de. Xam tamit defante amu ci. Ñee bu lampi tàqul duñ joxe seen xaalis de. Ay boy yi fa nekk ñi ngi fa sonn bay bëgg a dee, dërëm duñ leen ko jox. Mais keroog lamp yee tàq ñu xam nga tamit nag Sidi Diop bu créé benn njàpp, njàpp bu ñëwee il faut ñu naaw ci kaw. Man Yàlla xam na ne keroog ma gisee ñi maye xaalis, wóor na Seydina Mohamed, damaa yaakaar ne disque bi lañ jële ji, damaa yaakaar ne disque d'or bi moo ñëw quoi. Man loolu laa jàppoon de. Ndekete njàpp la ñuy xëccoo, njàpp ci élément la, il faut ñu naaw ci kawam. Sidi Diop fu mu jaar yoon la. Kee 2009 la ñëw, kii 2016 la ñëw, ñoom ñaar duñ sax benn. Moom bu nee ba ñu koy teg ci kaw booy bi rek, war na def attention ci booy bi te xam ne booy bi liggéeykat la. Waaye Oulita, waaye man damay wax keneen ku dul Oulita.
Alors.
Ah.
Mais beneen point bi, gis nañ Omaro génn, ah, ñëpp seetaan nañ ko, ko nekk Yàlla.
Kooka la ci jaami?
Omaro nekkoon si yéen.
Kala ci jaami? Kala ci jaami?
Ma eggali sama question, mu ne Wally du bàyyi waaye maam la ci Sidi.
Kala ci jaami?
Mais man Omaro maay maamu Sidi ba pare menacé Sidi. Waa borom bakkan yi.
Mooy jànkat perte bi, man xaw ma turam. Mooy jànkat bu perte bi. Léegi moom lu mu wax?
Moom nee na Wally Seck maam la ci Sidi, moom Omaro mooy bàyyi Sidi, te Sidi na arrêté, sinon dina génnee arme te dina dal ci kawam.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Lu leer, lu leer la wax nag, ndax ku dugg ci tarixa jaxase ko, jaxase sa sëriñ, jaxase say jabaru sëriñ, jaxase sa doomu sëriñ, bàyyi jàng ñëw soo bi. Waaw, boo ko jaxasewul doo gor. Waay, bu ko jaxasewul du gor. Fu mu jigéen mu soree tas kër sëriñam, ah, kooku bu jaxasewul fële du gor. Waay, ah, yéen tamit nag da koy jax.
Mooy jaxasoo, lu tax ngeen mooy
Borom ñetti bakkan yi fu mu dugg mun na koo tas. Barki Alxuraanu Karim, Yàlla ak yonent bi, buñ ko mayeen kanam mun na leen jaxase, mais yonent bi moo am caractère quoi, moo tax.
Da nga jàpp moo jaxase si yéen ba pare doo dem.
Xanaa dégg, dama leen ne Yàlla ak yonent bi buñ ko mayeen kanam tuuti rek mun na leen jaxase, mais yonent bi dafa am caractère ci boppam, moo tax mu demee nii quoi, pour ngeen xam loolu noonu.
Non, daa am question bu ma koy laaj après.
Dañoo am.
Bu ngeen ma ko mayee.
Dama ne Sidi Diop ci àdduna, ci àdduna Sidi Diop benn maala rek laa koy mun a nangul ci àdduna, benn maala laa koy mun a nangul ci àdduna, mooy nit taxaw ne ko Sidi Diop maa la mag, mais maa la dàq way, maa la gën a diñ, maa la gën a gëm sa bopp. Non, non, loolu du mus a am.
Mais la moo waral maanaam à chaque fois la ñuy gis waa Subatel ñoo fay ñooy jóge si yéen, waa Subatel ñooy dem à chaque fois si Faramareen, mosu ñu gis benn Faramareen bi nga xam ne day ñëw si yéen. Lan moo xew?
Waaw, parce que mbir mi ci ñun la. Dama leen ne ñoom buñ gisoon jaar suba teel rek yëg ne benn muus mi ngi fa rek, suba dañuy jël ji muus bi, parce que dañuy yaakaar ne mbir mi ci muus bi la nekk. Non, mbir mi Jóob la. Tant que jëluñ Jóob, jëluñu kenn. Ñoom fi ñu toll, ñun ci suñuy barke, ñoom ci la ñuy daw.
Mais ñoom woowuñ kenn, yéen a dem si ñoom.
Waaw, yow déggoo la ma la wax, dama la wax benn affaire, dama la wax lu garaaw laa lay wax. Olof Njaay nee na naar bu ndaw lu mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee de. Naar bu ndaw lépp lu mu wax rek ci naar bu mag bi la ko déggee. Ah, xam ngeen ko. Waaye yow man bu ma tudd ay tur, man ñii xaw ma leen. Barki Seydina moo xam fay ma leen fekkoon ajana, yow man xeyam, yow man xeyam, ma leen fekkoon ajana, damay woo Yàlla ba mu ñëw, ma ñaan ko njëkk ne ko yóbbu ma safara. Ñooñu fi mu nekk dama fa nekk, sekkuma ñoom dara, aw ma sax seen jot. Ñooñu ay pa waaye ñooñu dañuy yóbbu, bàyyi maa ñooñu, talu ma leen. Man Sidi Diop mi laa tal ak sama papa ma daa jël suba tel, kookoo ma intéressé, dara ñoruma. Ñoom dawuñ sax suñu yaram. Barki Alxuraanu Karim, dawuñu suñu yaram, dawuñu sax suñu yaram.
Voilà.
D'accord, mais Barito, li nga wax ni say morom waxoon nañ ko fi ay bés, xëy un bon jour changé camp, dem cuub seen drapeau. Ñu bëri.
Waa, tuddal ma ay tur wala bëgg ak kan? Kooku nu mu tudd? Ak ban tur? Ak kan?
Ak borom bakkan yi.
Ak kan? Man na laa tudd? Man Barito laa tudd. Bàyyi leen ba Barito def loolu. Man de, barki Seydina Mohamed, man képp ki ànd ak Sidy Diop maa la gën a dëgër bopp. Ndax xamal tax man damaa xam li ma bëgg. Man luye ma mixa, fanaanu ma Ouest Foire, fanaanu ma Nord Foire, fanaanu ma bundu kër artiste benn. Man lu ma guddi guddi yëmbal laay fanaan sama keppaaru yaay. Man bëri na booy complexé, booy complexé kër artiste la ñuy fanaan pour ñu lekk. Man déggoo, barki Serigne Saliou Mbacke, man du ma tëdd fu nooy, sama yaay tëdd fu wow. Man ak sama yaay laa la wax, ñooy fanaanandoo, ñooy yeewandoo, te man loolu laa gëm.
Li nga wax ni mu mel ni que ñi ngi sortie yi gars yi def démb ne fi ngay defee émission daf la xaw a laal.
Waaw, ñeen si mbedd mi.
Kan moo ñëw sama néeg? Kan moo ñëw sama néeg? Ñoom du kat. Man boo duggee sama néeg nga xam ne booy man ak ñoom duñ benn. Man sama yaay, man sama yaay, barki Serigne Bamba, 7 heures du matin lay yeewu defar. Ñoom seen yaay midi lay yeewu, bu ñu yeewoo projet yi lay wëri ji ak natt yi. Man sama yaay daa liggéey de, 7 heures lay yeewu. Ñoom seen yaay midi lay yeewu ak une heure, bu ñu yeewoo ay natt lañuy wër ak ay projet. Dégg nga ma? Sama nday dafa liggéey de, barki Serigne Saliou Mbacké. Man kenn du ma fooyee ci àdduna, ndax du ma fooyee kenn. Damaa jox cër sama bopp, damaa respecté sama bopp, moo tax fii ma egsi nii ma egsi fii. Ñoo ma jiit showbiz, maa leen ëpp jom fuuf. Ku ci nekk jaar nga ci ñaari waykat, ñetti waykat. Man bi ngeen ma xamee ba tey, kan ngeen ma xamee? Kon maa leen gën a diñ te xale la, maa leen ëpp jom. Lu ne gis naa ko, mais man du ma ànd ak sama àdduna ku dul Sidi Diop, parce que loolu mooy àdduna. Dama ne Sidi Diop bu bàyyoon way, bu bàyyoon way yor super nekk chauffeur, man maay nekk apprenti am di ko encaissé. Barki Serigne Saliou Mbacké, lu ma gëm la. Man boo leen ma gisee may ànd ak keneen ku dul Sidi Diop, sama yaay bi ma desee, yàlla mu fekkee sama njëriñ. Man lu ma gëm rek laay wax. Xam nga maanaam micro yi neex na ñuy maanaam ak caméra yi ku nekk, mais man li may wax dama koo gëm. Man sama àdduna kenn du ma vaar. Lépp loo xam ne artiste jox na ma ku dul Sidi Diop, loolu ma ko yoree yàlla bu ma jik, ndax kii damaa xam ne mu def ci man. Voilà. Sidi dérangé wul ndànk, da leen di lekk.
Ba xam dem na si Wally wala dem.
Maanaam mais yow ñaar artiste ñoo fi nekkoon. Biñ ñu ñëwee ñii dañoo boot, ñii uuf ci kanam mu leen aayoo nee ne Sidi da koo njuñ, da koo nax nax bu metti. Loolu rek mën na yàq addunaam. Foofu ñu foofu maanaam lépp lu fay neex ay doomu Sidi lañ. Bu leen génnewoon liste bi yëpp, ñi gën a yaakaar ay doomu Sidi lañ, comme moom dawul suñu yaram, ndax suñu barke ci lay daw. Voilà.
Ñëpp ay doomu Sidi lañ, mu mel ni que lu Sidi togg rek mu ñor, après day dem fële. Pourquoi
Xanaa déggoo lu ma la ñun baax moo tax ñoom lu ñu yor ñu récupéré ko. Baax da ngaa gis beneen waykat bu yor matériel ñu koy jël. Ñun waa Subatel ak ñun waa 5 étoiles, baax moo tax mën a liggéey ak suñu éléments yi dangereux moo tax lu ñu yor ñoom ñu jël ko, te ñun sàkkuñ ci ñoom dara.
Mais bu fekkee loolu rek la, bu fekkee loolu rek la, pourquoi Wally demul rooti maanaam si Youssou Ndour? Pourquoi Wally demul rooti si Pape Diouf? Mais à chaque fois yéenay ñëw si moom. Est-ce que du maanaam yéen a bañ a fay artistes yi, wala Sidy Diop moo am benn relation wala la?
Sidi Diop moo amul lan?
Benn relation ak fecckatam yeeg wala loolu.
Mooy yow xanaa da ngaa xiif.
Ah, xanaa déggoo lu mu wax.
Yow gis nga Sidi Diop ak njàpp nuñu mel, gis nga Sidi Diop ak fecc katam nuñu mel, gis nga ko, gis nga ko.
Mais pourquoi kon?
Doo wax waxu nit.
Kon pourquoi njàpp dem baax naa dem?
Njàpp yéen a ko yóbbu. Yéen guddiñ toll, yéen guddiñ toll, yéen taxawaay Matar Diop suba teel ngeen taxawee, ndax damaa yaakaar ne yéen la fa nekk yéen a ko gën a xam nit ñi. Njàpp mosoo leen dégg fu ko Matar dàkkee wala fu Sidi dàkkee. Non, mosul am ci àdduna. Yaa ngi dégg tournée bii ñuy wax nii, gars yu bëri ñu ngi juum. Tournée bi artiste bu nekk ah nekkul da nga yóbbu sa orchestre wala da ngay jàpp nit ñi dajale leen yóbbu leen. Non, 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 dafa tombé ne te Olof Ndiaye neen tombé moo waral ay gaaf. Yaa ngi comprendre? Ousmane Bongo benn benn nit la, moom kese moo dem, keneen ak keneen noonu. Sidi li nga ko wax loolu la def. Bu waroon yóbbu orchestre day yóbbu ñëpp. Sidi amul benn problème. Ku xuloog moom moo ko tooñ. Sidi Diop ku xuloog moom yaa ko tooñ, amul benn problème. Sidi Diop mosoo leen ko dégg ci benn détail, mosoo leen ko dégg ci daraay ñàkk fayda. Kon ku xuloog moom moo ko tooñ.
Sidi à Zénith, loo ci wax?
Le 29. Laay loolu kaay ma xamal yow, laal nga sa loo xamul. Gis nga gars yi bu ñu taxawee tey di jëflu, le 29 moo ko waral. Zénith bi moo tax ku nekk di jëflu. Ah, li ma xam li ma loolu yëpp Zénith bee ko waral.
Jàppoon ni galgal mën na ci am.
Lan?
Comme que gars yi dañoo bëri ay stratégie.
Ba Zénith, ba Zénith. Gars yi amuñu pexe boobu sax. Sidi Diop lu mu bëgg a def, incha allahu rabbi, bu ko yàlla reyul loolu da koy eggali force. Gis ngeen fu mu jigee ak fu mu ñëw, 5 ans de carrière yombul ci woykat. Voilà.
Lu ngeen nar le 29?
Waaw, yow la 29 ñee dañ leen la 29 dañuy woy ba Zénith laa la wax, Zénith bakkan du fa des, ñëpp la ñuy rey.
Sidi Diop day moroom waykat yi, ñii ay aawkat la. Ma ne Sénégal fii, waykat bu fi yor micro di way, Sidi Diop mooy sa papa. Bu leen tëjoon ci néeg ñoom ñëpp, nga tëj waykat yi fi nekk ci néeg ñëpp, teg ñaari dof ne leen ku mënu way dañ lay rendi. Barke Alxuraan, ma nu ma dégg si gindigaale ndax Sidi Diop day génn. Ñoom waykat yëpp dañ leen di rendi ndax xamuñu lu ñuy way.
Sidi Diop ak Ndiap fu mu toll ñoo ngi déggante parce que dégg nañu.
Démb rek, démb rek, démb rek.
Sidi Diop bloqué ko si gars yi wax naa.
Kan moo ko bloqué? Kan moo ko bloqué? Xanaa ñoom ñoo jël seen téléphone bloqué njàpp ci téléphone Sidi. Ah, gars yi nañ Njàpp bougéwul 1 centimètre, mais gars yi ay waay, fen fen bakkaaru fen ba garaaw na, te gars yi dañuy fen rek, lu garaaw lañuy fooye mi fen.
Njàpp daa dem wala demul?
Ragalul, ragalul lan? Comme ragalul, comme ragalul.
Merci beaucoup, merci.